Bu ñu dellu si waatee ci coow li, ñi ngeen joxoñ baaraamu tuuma, Aliou Sall en particulier, ñoom tamit nee nañ defuñu benn njuuj njaaj, te itam procureur ubbi na l'enquête, ministre de la Justice saisir ko, enquête boobu mu ngi déroulé wu. Loolu nga foog ne warul mën a dal xel?
Ñaar laa ci wax. Bi ci njëkk mooy ñun, man personnellement, Aliou Sall taxumaa jóg. Aliou Sall pour man tomb bu tuuti la ci coowal pétrole bi. Aliou Sall bu defee lu ñaawteef ci wàllu saytu win pétrole bi, nañ ko daan, nañ ko sanctionné. Waaye man Guy Marius Sagna, ñun FRAPP France Dégage, Aliou Sall taxuñaa jóg. Mel nii dañuy utal président Macky Sall Aliou Sall ni président Ablaye Wade amee woon Karim Wade. Déedéet, ñu nekk ñu ci tànk yooyu. Aliou Sall benn tomb la, tomb bu ama am plutôt tomb bu tuuti ci coow li. Xam nga lan mooy ndeyu wax ji? Ndeyu wax ji mooy Sénégal mënul yeewoo ci pétrole di fanaanee ci gaz, yeewu ci wurus di fanaanee ci zircon, yeewu ci jën di fanaanee ci phosphate, bokk ci benn ci 25 askan yi gën a ndóol ci àddina bi. Loolu mooy coow li. Lan moo tax donte Sénégal am na koom-koom boobu yépp, mu bokk ci askan yi gën a ndóol ci àddina bi? C'est parce que saytu winu suñu moomeel du saytu win bu mucc ayib. Wurus bu nekk ca Kédougou, 100 boo jël, 5 yi mooy toog fii Sénégal, 90 yi ak nangam, maanaam plus de 90 % day dem bitim réew, multinationales yi ak moo ko. Mais bu fekkee loolu moo xew ci wurus bi, ci jën bi, ci phosphate bi, ci pétrole bi, ci gaz bi, ci zircon bi, fan ngay jëlee alal bu doy pour dab bànneexu askan wi ci fànn yu nekk? Loolu mooy ndeyu wax ji. Ñun foofu lañ koy posé, maanaam moom sa réew, moom sa réew tamit ba ci sa moomel, ba ci sa alal, mu jëriñ yow sa askan et non jëriñ d'abord ay multinationales ak ñi nga xam ne ñoo leen fi toogal. Misaal, chef police bi moo wax yàggul trop ne Sénégal mu ngi am 3900 et quelques policiers. Xam nga ñaata policiers moo fi war a am? 15 000 policiers. Gis nga gap bi? 15 000 policiers, lu mu tuuti tuuti tuuti, moo war a am Sénégal. Ñu ngi toll ci 3900 policiers. Ça veut dire que on a un gap de plus de 11 000 policiers. Lan moo tax? Parce que li ëpp suñu alal dañoo bàyyi impérialisme, maanaam buumu jaam bi, tënk bi nga xam ne moom la ñu tënk Afrique, tënk Sénégal. Tënk boobu mooy continuer ba léegi, ginnaaw jamono njaam, ginnaaw jamono colonisation ba tey jii nii. Buumu jaam boobu mooy tax ba ñun suñu rongañ mooy siim cere France, mooy siim cere Total, mooy siim cere BP, mooy siim cere Frank Timis, mooy siim tamit cere Aliou Sall, président Macky Sall ak Aliou Sall. Système boobu la ñu war a soppi ci fànn yépp, rawatina ci saytu winu suñu ay ressources naturelles. Rongañu baadoola di siim en fait cere buur, wala golo di bëy baabun di dundee. Loolu moo war a jeex, loolu moo war a jeex. Ñu war a def comme ni ay réew yu mel ni Bolivie def. Evo Morales mooy président actuel bu Bolivie. Bi muy falu, li mu fekk ci réewam mooy am amu Bolivie, ressources naturelles yi, 18 % moo doon toog Bolivie, 82 % dem bitim réew. Mu xeex, mu xeex, mu xeex ba inversé li ñu woowee rapport de profit. Tey jii nii 82 % mooy toog Bolivie, 18 % di dem ale mu jox ko multinationales yi. Ba nga xam ne Evo Morales di njiitu Bolivie dafa multiplier par 10 le budget de la Bolivie. Ba tey Bolivie mu ngi naan soxlawuma FMI ak Banque mondiale pour saytu sama réew. Loolu la ñu bëggal askanu Sénégal. Dañoo bëgg ñu am ay sage-femme yu doy, ay gynécologue yu doy, ngir les quatre femmes yi nga xam ne, ñeenti jigéen yi nga xam ne ñooy dee bés bu nekk Sénégal ndaxte amuñu sage-femme yu doy, gynécologue yu doy. Loolu mu dakk. Dañoo bëgg am suñu moomeel jëriñ askan wi, ba nga xam ne au lieu de un enseignant pour 40 étudiants à l'université Cheikh Anta Diop, ñu am li nga xam ne moo normal, muy un enseignant pour 25 étudiants. Li ñu bëgg mbisaan, xam nga mooy lan? Mooy 65 candidats sur 100 yuy échoué au baccalauréat chaque année depuis au moins 3 ans mu dakk. Xam nga loolu lan moo koy dakkal? Ñu am ay moyens yu doy, am ay jàngalekat yu doy, am ay écoles yu doy, ñu mettre les élèves dans de bonnes conditions. Mbisaan, xam nga lan mooy coow li? 59 ans après l'indépendance, nous avons 54 % de Sénégalais yoo xam ne mënuñu jàng abajada. Xam nga lu tax? Amuñu xaalis bu doy pour am ay classes yu doy ngir dugal suñu askan yépp ci école, ñu alphabétiser leen, parce que munoo génn ci ndóol ak ci sous-développement bu fekkee loolu amul. Loolu mooy ndeyu wax ci. Moo tax nag ñu ne war nañ auditer contrat yi, bépp contrat, moo xam ci pétrole la, ci gaz, ci zircon, ñu auditer ko pour ràññee contrat yi nga xam ne Dëppoowul ak njëriñu askanu Sénégal. Yi nga xam ne dëppoowul ak askanu Sénégal, ñu tas leen, ñu renégocier leen. Ñi nga xam ne nag dañoo sàcc, dañoo luubal askanu Sénégal, ñu identifier leen, maanaam ñu ràññee leen ba pare ñu daan leen. Bu dee Aliou Sall en fait ci la bokk, ñu daan ko. Bu dee président Macky Sall ci la bokk, ñu daan leen ba pare ñu delloo si loolu ñu luubal ci moomeelu askanu Sénégal. Loolu mooy coow li. Man, Aliou Sall lu tuuti la, benn tombale ci mbir mi. Bëgguma ñu focaliser si, parce que buñ ci focaliser dañ koy def politique politicienne. Buñ ci focaliser day mel ni ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon avant Macky Sall di fi nekk ñooy fayu ci président Macky Sall, comme Ablaye Wade amoon na Karim Wade. Léegi nag président Macky Sall, on lui a trouvé son Karim Wade qui s'appelle Aliou Sall. Coow li du foofu, du politique politicienne. Beneen wax ji mooy tomb, beneen tomb bi nga xam ne coowal pétrole bi mu ngi koy jur. Xam nga mooy lan? Tey jii nii askanu Sénégal bi, wala boog ñenn ci ñoom, ñu ngi naan vraiment seen xel tey na, bëgg nañ xool naka la ñu lijjantee mbir mi. Mais ban pexe la ñu am? Porter plainte États-Unis, porter plainte Grande-Bretagne, porter plainte Australie, porter plainte CEDEAO. Foog ñu xoolaat suñu démocratie. Tey jii nii coowal pétrole bi ak yeneen coow yi am ci yeneen domaine wane na ne démocratie amu fi. Ban pouvoir la askan wi am tey jii nii pour wax président Macky Sall ça suffit, doy na, wala nañu def lii? Amul benn pexe. Boo falee président, foog nga xaar 7 5 at, mandat bi jeex, nga voté pour sanctionner ko wala voté pour soppi ko. Mais dañoo jàpp ne coowal pétrole bii bokk na ci liy firndeel ne suñu démocratie, démocratie la boo xam ne dooleelul askan. Li muy dooleel mooy ñi ñu fal. Donc foog ñu xalaat ci ay référendum d'initiative populaire, veto populaire, mooy ay jumtuwaay yu bees ci démocratie yoo xam ne du ñu xaar 5 at, du ñu xaar rek bésu élection, mais bés bu nekk askan wi am na jumtuwaay pour sanctionner, pour exiger, pour laaj, pour leeral.